RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Yen lañ nu ëpple, waaye gënuñu nu judd. Yonent yépp laa wax, yen lañ nu ëpple ma gënuñu nu judd, ndax nun ñépp Adama ak Hawa moo ñu jur. Xam nga loolu, bala nga koo xam xaw a dee. Boo ko xamee ba noppi, bala nga ko ñemee wax xaw a dee. Waaye moom xam na ko, wax na ko, xam na ni yonent yi gënuñu nu judd. Waaw, ñun ñépp Adama ak Hawa moo ñu jur. Mu dellu ca la xale ba waxoon te ngeen di ko nettali, mu reelu ba ngeen li lu mu doon. Xale ba, papaam dafa nekk savant bu rëy boo xam ne anthropologue la, di ci liggéey liggéey yu yéeme, te amul lu dul benn doom bu góor. Doom bu góor bi jékki-jékki ni ko: "Papa, ci lan, fu nu jóge nun?" Mu ni ko: "Ci golo." Mu ni ko: "Naka la ñu def ba nekk nit?" Mu di ko expliquer, di ko expliquer, di ko expliquer, mu tey jeex. Xale bi daal xam ne affaire bi doxul. Mu bàyyi ba yaay ji ñëw, mu ni ko: "Yaay, nun fu nu jóge?" Mu ni ko: "Ci Adama ak Hawa, ñaar ñu tedd, borom bu tedd bind leen ci ñaari loxoom yu tedd." Mu ni ko: "Ah, te sam papa ni ci golo la ñu jóge." Mu ni ko: "Moom moo jóge ci golo." Waaw. Ni ko: "Waaye maag yow ci Adama ak Hawa la ñu jóge." Ah, Yàlla ate xale ba gëm loolu, dugg ci biir camarades yi, liggéey waa quartier bi yépp, ba xale yépp gëm ni seen baay yépp ci golo la jóge. Wallaay ndeysaan. Gëm itam ni ñoom xale yeeg seen yaay yépp ci Adama ak Hawa la ñu jóge. Bu ko defee rekk xare ba takk. Waaw, xale yépp di daw seen papa, ñépp. Ah, waa quartier ba daje ni nañ ci sàkk pexe. Ñu fexe ba jàpp góor gi rekk génne ko, mook ya mu doon def yépp, ni ko: "Tas nga sunu quartier bi." Fekk xale bee ko tas. Waaw, moo tax dinaa ko di wax Serigne Pape Malick mi, di ko wax Serigne Moustapha mi, ni leen xale yiy mujj yar xale yi. Des na tuuti mag dootul man yar xaleel. Buñ ko préparé dana baax lool, buñ ko préparé wul yàqu-yàqu bu rëy dana am, ndax des na tuuti rupture am. Waaw, te bu amee, gis nga yi mag ñiy wax naan xale yi lii, xale yi laa, mag ña gën a dof xale yi. Ma wax la ko nag, waaw, ku la ko waxul xamul sax lu xew. Mag ñi xamuñu dara ci lu ñuy wax, dañuy soose rek. Waaw, moo tax des na tuuti xale yi ñooy yar xale yi. Est-ce que xale yi drogué mag ñee leen yàq? Déedéet, seen moroom yee leen koy jox. Mais ëllëg itam xale yi nar a jub, seen moroom yee leen di yar, amul werante. Waaw. Parce que mag ñi soow nu ñu yare xale yépp, c'est que fa suñu yéene liggéey rek. Ne ko am liggéey di nga tal leneen lu dul ne da ngay yar ay xaleel. Xaleel yoo xam ne bokku leen jamono, rupture am na sa digganteeg ñoom, nga nekk fii di télé ni da nga leen di yar, da nga leen war dimbale ñu yar seen moroom yi. Waaye am na façon boo xam ne ci yaraate kooku c'est complètement dépassé, c'est complètement révolu, amul sax werante. Waaw, boo defee nag
RTV Dakar, Yéen ñi aboné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.